Doomi sëñ Alaaji Mbàkke.
Waaw.
Dëkk fii ci kër sëñ, wetu kër sëñ Xaadim moom sëñ Abdou Fatah.
Waaw.
Dëkk ci dëkk bi.
Baax na.
Dafa bokk ci liste bi nga xamante ne ni.
Waaw.
Coalition bu mag boobu nga xam ne Ousmane Sonko ak Abdoulaye Wade ñoo ko composé. Ak ñeneen ñi ci àndal. Ñu war a wate bulletin Abdoulaye Wade bii. La 31.
Waaw.
Sëñ Cheikh mii nag dafa bokk ci liste bi war a dem Assemblée nationale.
Baax na.
Ma bëgg nag incha Allah. Waa dëkk bépp. Waa Ndindi gépp.
Gépp.
Buy falu.
Waaw.
Seen loxo bañ a des gannaaw.
Baax
Ñu ne waa Ndindi ga sëñ Cheikh dëkk.
Waaw.
Faluñ ko.
Baax na, baax na.
Ñu ñaan nag waa chef de, yow mi chef de quartier bi. Ak waa quartier bi yëpp. Nga mobiliser leen. Waxtaan ak ñoom. Ñu sëñ Cheikh mi bu demee Assemblée nationale, mboolem lu ngeen yittewoo ci koñ bi mu di leen ko fa kaasal.
Baax na.
Galas Kaltoom mi nga xam ne moo nekk ci liste fasu bon woowu.
Waaw.
Nga xamante ne nii dañuy bañ a tudd turu parti bi. Nekk na fi 5 ans Assemblée nationale. Mësu faa taxaw wax lu jëm ci Touba wala lu jëm ci dëkk bi.
Jërëjëf.
Ci dëkk sëñ Fallou yi sëñ Fallou am yëpp tamit sëtub sëñ Fallou. Kii nag ci sëtub sëñ Fallou la bokk, ci kër sëñ Fallou. Bëgg faa taxawal lu bokk ci kër sëñ Fallou ak waa kër sëñ Fallou. Kii sëriñ Assane Mbacké la, moom sëñ Ateex moom sëñ Fallou. Kon nag délégation bi la seet si kee sëñ Mut Diouf la, sëñ Moustapha Diouf la Lambaye. Kon délégation bi la seet si sëti sëñ Touba la ak waa kër sëñ Touba, ñu bokk sëñ Touba, ñu bëgg a liggéey sëñ Touba, te lépp it bëgg ñu teg ko ci dëkk bi, te lii fi nekk lu bon li jóge fi. Xam nga ne dund gii ngay dund nii sa waa kër yi di ko dund wuute naag li fi xewoon.
Bulletin bii nag sëñ bi li ñu la ci dolli mooy.
Waaw.
Na ko ñëpp xool bulletin bi.
Waaw, kii man ba ma dalee wate ba tey musuma koo manqué. Man moom laay wateel naka jekk. Waaw.
Tubaar fakàlla macha Allah, yàlla nañ àggaleeg suñu sago.
Amiin, amiin.
Ndax bi ñuy yëngatu ñu bëri ñëw nañ fi, nijaay may sang ni mooy sama seede. Man Fata mi xam ne ma yàgg naa ànd ak moom di yëngatu si.
Wax na dëgg de, waaw.
Ba may ànd ak moom di yëngatu, nijaay may sax dama ne ko man yëngatooguma de, ndax fa ma jëm fa xam naa ko, waaye yëngatooguma, damay xaar ba samay militant ñëw ma ñëw. Ndax man lu Ndindi yëngatu suba ba ngoon jot rek maa nga sax, ndax dama ko doon ànd ak ñoom Fata ñii di ko dox. Kon tey jii defe naa ne bu ngeen doxee tey ba dellu si dikk xam ne Ablaye Wade sama xol laa ko def, wëlbati ko samay xale waa kër Sonko. Kon tey jii bu ngeen fi dellu see yéen, kon seeboo ñu xam ne yéen dinañ leen mobiliser ay yéen ñu ànd ak yéen. Ñun dugguñu si daray caaxaan te duñ wax si daray caaxaan, lépp lu yëngatu rek xam nañ ko. Ñun luñ am Ndindi la, luñ am Ndindi la. Kon tey jii ñoo ngi si ba tey ëllëg suba ak ngoon, rawatina waa kër sëñ Touba ñëw fii tey jii di si ànd. Kon ñun ñoo ngi ak yow ba sa biir palais.
Di yewoo Ndindi.
Ñoo ak yow di yewoo Ndindi.
Di yewoo Ndindi.
Waaw. Kon tey jii suñ jaaxle ñun war naa mën a jeex, suñ jaaxle war naa mën a jeex sa kaw. Waaw, jërë ngeen jëf, kontaan nañ.
Ñaari kàddu rek.
Bisimilah.
Di sant bu baax, di gërëm. Biñ fi romb fi dañ ne fii mooy kër chef de quartier bi. Ñuy xamal ne dafa am lu ñuy wax intercoalition, muy coalition Wallu ak Yewwi. Ñu def coalition ci 45 départements yi Sénégal yëpp, muy 46 bu ci Kër Massar bokkee. Yàlla dogal département Mbacké ñu jox ko Wallu. Wallu mooy liste Ablaye Wade bi. Bisu keroog ba képp ko wootee liste Ablaye Wade bi, dina la permettre nga wooteel Ousmane Sonko, wooteel Ablaye Wade, ba pare wooteel député yu dëkk Ndindi. Du ma ne député bu dëkk Ndindi, ndax man mi sama kër Ndindi la nekk, sëñ Assane mi mi ngi ci liste bi, këram Ndindi la nekk. Kon c'est la première fois ci histoire politique Sénégal ab liste am ci Sénégal ñu gis ñaari doomi Ndindi yu bokk ci nekk ci liste bi. Kon moo tax ñu ñëw sàkku seen yéen ñaan d'abord, ngeen ñaanal ñu Yàlla may ñu ndam bi ñu toppee ngeen jàpp ci liste bi.
Man de Ndindi dama leen a munta fay, dama leen a munta fay, ndax ba ma fi nekkee ba tey dañ maa bëgg di samay bokk fal ma, ma nekk fii lu mat 20 at, waaye fas ma yéen leen a wor man itam. Waaw, fas ma leen a yéen a wor.
Dina xamal ne buñ fi jógee
Nee naa Alaaji Njaay. Nee naa Njaay loo bëgg.
Dina xamal ne Xaar ma yeggal, buñ fi jógee tey keneen ku ñëwaat, bu leen ko bañ a recevoir, recevoir leen ko.
Waaw. Waaw. Waaw, baax.
Lu mu leen jox ci xaalis, lekk leen seen xaalis la, yéen a ko moom. Bu woote jotee bu leen wooteel, ndax boo leen wooteelee moo leen wan ne delloowaan ngeen seen buumu jàmm, ñu notal leen 5 ans yoo xam ne dinañ leen ko not, te dinañ leen permettre Macky Sall de force troisième mandat, te boo musiba dina am ci Sénégal, ndax ay bakkan yu bëri dañu rot, te boo yéen da ngeen ci am responsabilité. Kon ñu la xamal ne fii ku ko woote cohabitation am, dinañu permettre Macky Sall li ko des ci mandat bi bu ko eggal dina ko démissionné. Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen baax.
Mu mobilisé wu jigéen ñi maam ak gone ñi ñoo ànd ak ñun liggéey bi.
Thiam laa doon kii pour moom mu après moom féete ba. Macha Allah.
Kenn xamul.
Waaw, meeting meeting.
Mbir mi dafa mel dafa laaj sensibilisation dugg ci wax.
Meeting da ngay sensibiliser pare jël benn population boo xam dañu nekk ci benn endroit rek. Mais porte à porte nag moom, fépp ngay dem, fépp ngay dem. Li nga mën a am ci porte à porte, mënoo ko am ci meeting. Moo tax ñu préféré lii daal. Bu kenn fàtte marche bleue, marche bleue bi Ablaye Wade defoon en 2000, en 99, 2000, bi muy jël élection yi, lii la doon def, porte à porte, di def lii. Kon nag ñun tam nañ ci jàpp daal. Population bi daal, lu leen di laaj mooy na ñëpp génn voté ji, waaw.
Loo maa ngi lay ziar.
Avocat Sonko, avocat Sonko.
Parce que sa liggéey rafet na, taxawaay bi rafet na trop. Mais ñu gis bi sëñ bi wootee caravane bi, depuis 9 heures yéen a jaar, depuis 9 heures yéen a ji te yombul. Lo yow loo gis si terrain bi, yow réaction militant yi lan la?
Satisfaction daal am nañ ko fii. Li nga xam ne moom laa gis jeunesse su Touba wane ko, patriote yi nekk Touba di ko jëfee, mooy affaire bi ñor na leen. Bëgg nañ changement, bëgg nañoo am majorité Assemblée nationale. Te bu ma gisee jeunes yi nii ñu engagé wu nii, damay am fierté ci ñoom. Te man li ma gis nii, man jàpp naa ne lii li nga xam ne moom lañ jël nii, muy marche bi ñu def nii, def porte à porte, mooy meilleure communication. Ndax fii nii Yewwi Askan Wi moo ko gagné woon. Léegi li nga xam ne mooy suñu problème mooy communiquer nit ñi ne leen liste bii moom lañ war a voté. Loolu mooy liggéey, waaw, loolu mooy liggéey bi. Mais du ay kaay leen voté Ousmane Sonko, ndax déjà foofu moom mokk na ba pare. Loolu moo nekk li nga xam ne moom mooy suñu liggéey fi mu toll nii kese. Loolu moo tax lii nga xam ne moom lañ jël, initiative bi ñu jël nii, bu ñu ko wàcc ba campagne bi jeex, te bis bu jouru 31 jotee ba ca ngoon, dóor yi dana metti torop, dina mel ne mbàccum gerte.
Dooraat. Mais yow yaakaar nga li amoon ci local yi muy yomb noonu, ngeen ñëw jaar ci kaw gars yi jàll, parce que gars yi dañu yor moyen. Dégg naa ay 100 millions yooyu, ñii 200 millions yooyu, dégg naa sa fëgg nañ la pour jox la si 4 ak millions yi. Yéen, est-ce que loolu ngeen jàpp dina yomb?
Barke alxuraan, bii mooy gën a tàng, dóor yi mooy gën a métti. Alxuraan laa lay waatal, dóor yi mooy gën a métti. Gis nga, bu doon xaalis dong la, sénégalais yi, élection yi di jàll, Macky Sall gagné fi. Élection amul Macky Sall lu mu xëppul Touba ci xaalis. Mais Touba dañ dul ñoo xamante ni dañ dul marchandise bañ di leen jënd. Dañoo am ngor. Bu doon xaalis dong la, chaque élection mu gagné ko, li mu fiy def def ko feneen. Mais ay gor la fi fekk. Dañoo am bëgg-bëgg, am gëm-gëm, am yëg-yëg, di tànn ki nga xam ne si moom moo leen doy, du Macky Sall. Macky Sall ci boppam bëgguñu ko te duñ ko mas a voteel.
Mais ni ngeen def nii dugg Touba, partout où la main passe repasse, est-ce que da ngeen ko def aussi si commune rurale yi, c'est-à-dire mooy ay Taïf, ay Sadio, ay Mboul, ay Kayel, ainsi de suite? Parce que Touba dëgg la, électorat bi rëy na, Mbacké électorat bi rëy na, mais aussi monde rural bi ci lañ bokk. Est-ce que nii ngeen liggéeyee nii ci terrain bi nii depuis 9 heures yéen a ngi ci, est-ce que dinañ ko def aussi si commune rurale yi?
Incha allah, incha allah, bëgg nañ koo def de. Déjà pré campagne bi am na dëkk yu bari yoo xam ne si demoon nañ fa, te xam naa ne dinañ fa demaat. Monté nañ fa ay comité électoral yoo xam ne si ña nga fa di dëbb foofu. Affaire bi ni mu demee mooy kenn ku nekk fa nga nekk yaa ngi fay dëbb. Képp koo xam ne mën nañ laa fekk si, ñëw fekk si la fa nga nekk, dooleel la, dinañ la fekk si dooleel la. Mais daal dañoo bëgg ñeenti koñ yi nga xam ne mooy koñ yi nga xam ne si moo wër département bii, koñ bu nekk ña fa nekk dëbb ko ba mu mokk rub, dëbb ko ba mu mokk rub. Bu ku leen jox xaalis nag, askan wi laay waxal, ku leen jox seen xaalis, lekk leen ba mu rees. Ñoom xamuñu leen lu dul may ay bale ak joxe ay 100 000. Ku leen jox jël leen, bu élection yi joxee ngeen votel bii.
Xanaa xamoo ne Diop xanaa.
Mu ngi sa bilan. Deux personnes yi nga rayaat nii, mu ngi sa bilan. Hissène Habré da nga koo jàpp, atte ko fii crime contre humanité, tëj ko ci kaso bi ba mu dee. Xamal ne pour boo bul dossier, boo bul maanaam enquête ci doomi jaabur yi nga rey, boo ko bul enquête, boo fi jógee danañ la yóbbu Macky Sall crime contre humanité, tëj la ci kaso bi. Ndax haute trahison weesul nga jàpp aw askan di leen joxe ay manifestation, ngay joxe ay ordre ñuy rey doomi jaambur yi, kooku day arrêté. Boo la xamee day arrêté, dana arrêté. Te nag dafa am loolu musaloon sëñ Mountakha, musaloon la ci mois de mars, nga génn taxaw ne li fi amoon du fi amoon, tax ngay rey doomi jàmbur yi. Waaye nag da ngay xam ne doomi jàmbur yi ngay rey, tëj ci kaso ba mu xëy nga naan dafa réer rek, dafa dee. Loolu lañ ko bëgg nga arrêté ko. Doomi jàmbur yi nga rey, incha Allahu taala, boo ko arrêté wut, ci sa njaboot lañ jëm. Dafa war a leer, ndax sa doom doom la, doomi jàmbur yi ay doom lañ. Doomi jàmbur yi nga tëj ci kaso bi, yaakaar ne da ngaa moom nit ñi, moomoo nit ñi. Macky Sall yaa procureur yi ak justice yi nga xam ne ñooy tëj doomi jàmbur yi di leen tëj, maa ngi leen di fàttali ne leen na ngeen fàttaliku ñetti siin yii. Ñetti siin yii, ku ko fàttaliku loola neex defal. Sang, sang, suul. Amoon ngeen fi benn juge, anamu tey? Na ko Yàlla yërëm, dem na, ma nga ñu suul fële ci Sokone. Macky Sall jaali woo ko sax yow doyen di Samba Sall, bañ koy suul toppoo ko, faale woo ko. Kon nag yéen justice yi nga xam ne yéen a Macky Sall jël di leen instrumentaliser, ngeen di tëj doomi jàmbur yi, na seen xel dem ci Samba Sall.
Samba Sall nga fa la tëdd ci Sokone, bañ koy suulee, Macky Sall demut, jaaliwut ay mbokkam. Kon nag lim leen di defloo yéen justice bi, ngeen di rey doomi jaambur yi, di tëj doomi jaambur yi, di leen kii, na ngeen ci bàyyi xel. Ñetti siin yii na ngeen ko bàyyi xel. Sang leen, sang leen, suul leen, ala kulli alin danañ leen ko def. Doomi jaambur yi ngeen tëj ci kaso bi, di leen paquet ay 300 personnes ci benn chambre, kooku day arrêté, day arrêté ci nii wala mu arrêté ci neneen. Rëccoon nga nag daaw, incha Allahu taala, nee nga nag loo jàpp dina dagg. Incha Allahu taala, ñu ngi lay xaar. Mbott moom, mbottum mbooyo nañ koy xaar ca taatu daala. Élection yi di ñëw, lu mu la jaral benn, jaral nañu 1000. Jël nga alali Sénégal gépp jokk Antoine Diome muy wër di may ay millions, waaye fii Touba danañ lekk, ñu ngi koy may, danañ lekk sa xaalis, ndax lañ la doon wax démb, lañ la doon wax démb moo nekk si ñoom. Gëmuñ la tey, gëmuñ la suba. Alal ji nga leen jox, da nga leen jox avance. Suñ 400 000 yi nga joxe avance, da nga leen jox avance. 400 000 ya nga yoroon, ya Alioune Sall yoroon, 400 000 yooyu ñu yoreel la, da nga leen jox avance rek, mu des la ca des dañ la koy topp. 80 000 yi nga doon joxe, 80 000 yi nga doon may Sénégalais yi, da nga leen avance seen 400 000. Dégg nga, 400 000 yi Alioune Sall jëloon suñu pétrole bi, fàttewuñu ko, ci nga joxe 80 000, waaye xamal ne des na. Doomi jaambur yi laa bëgg nga arrêté li ngeen di def, di joxe ay ordre ñuy tirer doomi jaambur ci manifestation pacifique, ngay rey doomi jaambur yi, kooku duñ ko nangu. Pape Amadou Seck mi nga xam ne nee nga dafa réer, ay mbokkam nee nañ nga wax leen fu mu nekk, yaa ko jàppoon. Kii nga xam ne waa manquil bi nga xam ne rey nañ ko, rey gi nga ko rey, da nga jàpp ne incha Allah taala yaa juge bi ko atte, tëj ko ci kaso bi mu dee. Ñu ngi leen di poursuivre, ne lañ yóbbu crime contre humanité, tëj leen ci kaso bi ba ngeen xam ne kaso neexut. Marème Faye Sall, Marème Faye Sall, waxal Macky Sall mu jël Amadou Sall, yóbbu doomam yi, ñu tëj ko ci kaso bi 5 fan. Su ko defee bu génnee dana xam ba xam kaso neex na wala kaso neexut. Moomul nit ñu, moomul dëkk bi. Ay élection moo ñu boole woon. Troisième mandat bu nekkee ci sam xel, xamal ne kooku moom munul nekk, munul nekk. Loo man defal, mais troisième mandat, xeex bañ xeexoon ak Abdoulaye Wade ci troisième mandat, dañ koy tripler. Boo fekkee ne bëgg nga 1000 personnes morts par jour, laa jël troisième mandat. 1000 personnes lañ lay tegal par jour. Bu fekkee ne attan nga ko nag, laa jël troisième mandat. Troisième mandat duñ ko négocier wut, waxtaanuñ ci, négocier wuñ ci, amuñ ci lenn luñ ci waxtaan. Troisième mandat doo ko mos. Dégg nga ko, da nga koy yemaleeg laaxi ngénte. Ab liir du mos laaxi ngénte. Président du am troisième mandat fii ci Sénégal, loolu dafa mënut am ci miim réew. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Te ni xam nañ ni lépp dafa cher fi na nii. Sama mbokku jigéen ñi, yéen ñëpp taxaw leen, ngeen mobiliser wu, ndax jigéen ñi ñoo nekk ci kër yi, jigéen ñi ñooy dem marché, jigéen ñi ñooy nduggi, ñooy def lépp. Kon yéen sama mbokki jigéen ñi, li ma leen di wax, ngeen voteel Abdoulaye Wade. Mooy bulletin bii moom ngeen di voté, ndax Abdoulaye Wade ak Ousmane Sonko dañoo ànd benn coalition boo xam ne pour renforcer seen ñaari doole. Looloo tax ñun ñi ay Pastef lañu, Ousmane Sonko lañu, mais ñoo ngi nii ci Abdoulaye Wade di ko campagnal. Kuy voté, bulletin bii ngay voté muy Touba. Ku fiy voté, ku voté bulletin Ousmane Sonko, yàq nga vote bi, te boobaa vote bi yow Macky Sall nga koy may. Kon bii la ñuy voté, mu ñu Ousmane Sonko bokk ko ak Ablaye Wade, ñoom ñaar ñooy bokk bii. Sama mbokki jigéen ñi nag, yéen lu mas a taxaw rek da ngeen a taxaw, mooy jigéen ñi ndeer yi. Lu ñëw taxaw, jigéen dafa mas a am doole, dafa mas a engagé ci xeex, ndax jigéen ay dem marché, jigéen ay nduggi, jigéen ay yor xale yi, jigéen góor joxe rek la man. Mais xoola sama mbokki jigéen li ñuy yokk ci marché bi. Xoola suñu demee marché, da ngay yor sa siwo di wër ba ngoon jot, doo xam looy jënd, doo xam looy ndugg. Kon nag bu ñu bëggee réew mi changé, bu ñu bëggee dund bi yomb, dañ fiy jëlee ensemble bi, teg fi ensemble boo xam ne opposition bi ñoo koy moom. Loi bu ñëw, ñu xam li ñuy voté ak li ñu dul voté. Bu dee loi bu baax bu ñu jëriñ, ñu voté ko. Bu dee loi bu bon bu ñu jëriñul, ñu duñ ko voté. Loolu nag ngeen voté rek moo koy mën a joxe. Te Macky Sall dafa bëgg troisième mandat, troisième mandat boo xam suñuy doom rek la nar a rey, ndax xale yi déterminé nañu, te xale yi jóg nañu, xale yi taxaw nañu, jeunesse africain éveillé nañu, yeewu nañu, kenn mënatu leen a delloo ci buumu jaam. Kon suñuy doom ñoo nar a dee. Kon voté bii, fexe leen ba sanctionné Macky Sall ba troisième mandat bu ko dugalee duñ ko ko voteel, mu abal ñu, ñu xool suñuy élection 2024 nuñ koy tëggee, suñu dëkk am jàmm, suñuy doom nekk ci jàmm, ndax doomam du ci dee, doomu ministre du ci dee. Kon ñun ñi nga xam ne ñun ñu ci suñuy doom di dee te ñoo yor suñuy vote, buñ leen voteel Macky Sall, bu ko kenn voteel, nañ leen ko sanctionné ci vote bii. Wasalaam.
Bon, man moom li may wax mooy séquestration bi am, c'est-à-dire intimidation bi am, séquestration bi am ak enlèvement bi am. Comme ni ko sëñ Ibrahima Gueye ni leer du waxee léegi nag, ñun dañoo toppoon dossier force spéciale bi, ñu naan leen les Black Panther, lu kenn xamul. Macky Sall ak presse corrompue ak presse marionnette am Chercheur de prime ñëw bëgg liquider ay doomi Sénégal lu toll 11. Ñu giiñ leen dañoo bëggoon taal dëkk bi. May wax ne loolu yàggut a xew, du lu bees, du lu bees ci Macky Sall. Dossier Imam Ndao jaaroon na fi ak journaliste L'Observateur am ak groupe GFM taxaw di diaboliser benn imam ne ab terroriste la. Tëj nañ ko 3 at. Justice Sénégal moo jekki-jekki ne li ñu ko toppee defu ci dara. Kon encore une fois, ñun loolu dal nañu, ñun jàpp nañu traité de terroriste, tëj ñu 15 jours Rebeuss, ñu bàyyi ñu ne ñu def leen dara. Kon tey jii ñi ñu naan force spéciale, démb Macky Sall jàpp na ko ñaan Amina Dia, soxna Ami Dia nekk Pastef, wàq naan Nimzaat Géejuwaay. Tey jàpp nañ ko, nee nañ da doon jox gars yi xaalis, da doon financé gars yi pour ñu taal dëkk bi, te dara amu ci. Amul benn preuve bu formel bu wér ne kii ñooñu liñ leen giiñ ñoo ko def. Ba tax na François Mancabou bi xam ne ni moo gaañu démb ci guddi bi kay Macky Sall jàpp ak police am, dara dalu ko, mais dañ ko yóbbu central sûreté urbaine, torture ko, massacre ko, dóor ko, gaañ ko ba mu jëlee ca feebar ba tey jii démb mu gaañu. Kon Macky Sall moo ko rey ak police am. Ñu ne noonu dara da doyul. Pape Amadou Seck mi nekk pavillon chambre 3, nekk Rebeuss, nekk pavillon spécial, dañoo xëy ñu ne ñu Pape Amadou Seck dafa feebar. Ñu ngi leen defeer le 29, le premier juillet ci lañ ko yóbbu pavillon spécial. Ñun samedi keroog dañoo dégg ñu ne mi ngi Rebeuss, mi ngi infirmerie. Ay 18 heures ñu ne ñu yóbbu nañ ko pavillon spécial. Ba set di dimanche tabaski, ñu ne ñu Pape Amadou Seck dafa décédé, maanaam dafa dee. Ñu ne deewul, ñuy gëstu dee na ak deewul. Ñu xëy lënd ñu ne ñu rëcc na. Ñu ne nag Pape Amadou Seck feer bi ko dal, ay mbokkam depuis 9 jours xamuñ ci li mu nekk, soxnaam kenn mënu ko woo jot ko téléphone. Kon nee naa leen police Macky Sall ak Macky Sall, fu Pape Amadou Seck dugg moo ko fa dugal. Ñu ngi koy laaj nag Pape Amadou Seck fan la nekk, na ko génne jox ay mbokkam. Fekkee dafa faat te ñoom ñu rey ko comme ni ñu rey François Mancabou, nañ ñu ko wax. Su fekkee aussi dañ ko sàkkal pexe, nañ ñu ko wax. Léegi nag damay éveiller di lancer nag di wax opinion nationale et internationale, l'heure est grave. Macky Sall li mu bëgg mooy dafa bëgg terroriser nit ñi. Macky Sall li mu bëgg mooy dafa bëgg diaboliser nit ñi. Pour lan? Pour xooqatal nit ñi, tiital nit ñi, ndax mi ngi prépare troisième mandat. Kon nag pour freiner Macky Sall mooy majorité Assemblée nationale bii nañ ko ko xañ. Pour freiner Macky Sall nañ ko wan ne ko moomoo ñu. Pour freiner Macky Sall nañ ko wan ne ko réew mi doonnoo ko ci kenn. Senghor moo fi nekkoon, Abdou Diouf ñëw fi, Abdoulaye di ñëw fi, incha Allah bi day dem. Par AOB day dem, te lu mu ñu ko jaral dañu ko, lu mu ko jaral moom dañu ko jaral. Jar nañ suñu bakkan. Su fekkee troisième mandat la bëgg, ñu suñu bakkan lañ koy jox ba pare. Loolu lu leer la. Te incha Allah bi Mbàkke moom nooy na nepp. Département Mbàkke dafa am aw xeer, te ànd ak Macky Sall crime weesu loolu. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, di nuyu ñëpp.
Waaw, balaa loolu sax ma dellusi ci ni nga waxee ne Ndindi mel na ni mokk na. Ñett yëf moo ko waral. Bi ci njëkk mooy doomi Ndindi lañ investir fii ci Ndindi, te muy ku ñu xam fii ci Ndindi. Loolu bokk na ci li tax campagne bi yomb fii ci Ndindi. Ñaareel bi mooy waa Touba yëpp ku ne xam nañ ne fii feefu Pastef la. Kon Pastef bu fi wootee ak Yewwi Askan Wi, loolu woote boobu day yomb. Ñetteel bi mooy intercoalition bi ñu def, nga xam ne dañoo ànd ak Wallu. Tey boo xoolee Wallu moo jëloon fi troisième, ñun ñu jël première, Benno Bokk Yaakaar topp ci. Bu fekkee fii ci Touba moom Wallu moo jëloon deuxième. Kon loolu ñaar ñooy bu ñu àndee, loolu sotti ci ak def ci la, day yombal liggéey bi. Loolu moo gën a yombal liggéey bi. Ñeenteel bi nga xam ne moo tax nit ñi gën ñoo ànd ak ñun tamit topp ñu suba ak léegi mooy Benno Bokk Yaakaar moom la waa Touba déteste. Depuis 2012 ba léegi Benno Bokk Yaakaar moom mënu fee am dara. Loolu nag kanam la jëm waaye du deltu ginnaaw. Loolu boo gisee bañ génnee ba léegi fu ñu romb nit ñi, nit ñu kar ñu ne ñu yéen la ñu doon soxla woon, yéen la ñu doon xaar. Loolu moo waral li tax booba léegi ci 11h ba 14h30 ñu nekk ci terrain bi, te nit ñi di génn ak naaju tàng bi, foo romb nit ñi génn, loolu yombul. Loolu moo
Ngeen war cee ànd ak waa ñi ñuy wax waa PDS, muy intercoalition bi. Dama naan Wallu sax, du ma ne PDS mais Wallu. Waaye dañu gis ne depuis ce matin Pastef kese la ñu gis. Ndax dañ ko def ay parti parti wala yéen da ngeen a jóg rek comme fii mooy fiefu Sëñ Cheikh Thioro, ngeen ne nañ fi commencé yéen waa Pastef?
Waaw, ce matin ba léegi xam nga rek cinq candidats ñoo am. Tey Abdou Mbacké Ndaw mi ngi ci benn côté di def li ñuy def comme lii. Si Abdou Bara Dolly mi ngi ci benn côté def li ñuy def fii. Ñun tamit ñu ànd suñu coordonnateur, ñun waa Pastef, di def li ñuy def. Mais aussi tamit ànd nañ fekk ñenn ñoo xam ne responsable wel Wallu lañ nekk fii ci Ndindi, ñu ngi ànd ak ñun ci liggéey bi. Kon liggéey bi nekkatul léegi Yewwi, nekkatul Wallu, léegi liggéey bi intercoalition bi la pour dem ci population bi leeral leen, ndax Touba moom dañuy gagné. Moom kay suñu liggéey fii ci Touba moom du campagne. Suñu liggéey fii ci Touba mooy sensibiliser nit ñi, ñu xam ne ñi doon woteel Yewwi Dootuñu woteel Yewwi ci listem, waaye ku bëgg a woteel Yewwi, liste Wallu ngay voté. Loolu mooy suñu campagne.
Surtout ci liste boobu bëgg naa ngeen gën ci insister, parce que dafa mel ni tamit nit yi ñu ci bari. D'ailleurs am na ñoo xam ne interpellé nañ ñu, wax ne ñii nañu leeral dëgg-dëgg ban liste la ñu war a wote, parce que tamit urne yi dinañ ci fekk liste gu Wallu, waaye dinañ ci fekk Yewwi Askan Wi.
Waaw, c'est ça l'enjeu. Loolu mooy enjeu bi nga xam ne moo tax ñu tey ñu jóg, mooy fexe sensibiliser nit ñi, ñu xàmmee bulletin bi ñu war a wote. Mais nit ñi moom ala kulli haal dinañ woteel Wallu, parce que kenn du woteel Benn Bokk Yaakaar. Bulletin Benn Bokk Yaakaar dem na fi ak bulletin blanc, bulletin blanc bi door ko 70 %. Kon moom ñun suñu liggéey lépp sensibiliser nit ñi la, ñu xam ne bulletin Wallu bii, ku bëgg a woteel Ousmane Sonko wala nga bokk Yewwi Askan Wi, bulletin bii ngay voté fii ci département Mbacké. Ñun loolu mooy suñu liggéey, sensibilisation boobu ci lañ nekk. Waaye nag naan leen bu leen woteel Benn Bokk Yaakaar, loolu duñ ko wax, ndax xam nañ ne fii Touba kenn du fi woteel Benn Bokk Yaakaar. Beneen message bi nga xam ne nag bëgg naa koo lancer boobu ba léegi, man mooy sama message, mooy bépp Sénégalais boo xam ne yor nga électeur, boo xëyee le 31 na nga génn sowee ji ay bakkan. Lu tax ma ne sowee ji ay bakkan mooy Macky Sall ak ñi mu àndal. Am na sax benn candidat boo xam ne mu ngi Dakar, muy ku ñàkk jom, koo xam turam bëgg ma ko tudd ndax turam mu tedd wi. Nee na ñoom seen xeex Assemblée nationale mooy fexe ba Macky Sall am troisième mandat. Te xam nga troisième mandat moom, 2011 li fi xewoon fi la ñu fekk ñun ñëpp, mooy ay bakkan ñoo rot. Kon maa ngi ñaan bépp Sénégalais bu dégg sama kaddu, na nga dem sowee ji bakkan le 31. Le 31 vote bi passé na sax tànn député, mais sowee bakkan la, ndax Macky Sall bu amee minorité Assemblée nationale, fukki xelam ak juróom-ñaar dootu daj mu def troisième mandat, dootu am légitimité ci Sénégal, dootu ko am au niveau international. Te loolu mooy enjeu bi dëgg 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 dëgg, mooy nañ opération sowee bakkan la, opération pour stabilité Sénégal. Moom lañ nekk di déwét ni le 31. Bépp Sénégalais ñoo ngi lay lancer message: le 31 na nga génn dem sowee ji bakkan, opération sowee bakkan, opération rester Sénégal, rester un pays stable. Képp koo xam ne bëgg na loolu, le 31 na nga génn dem voté ji ba noppi. Jeunes yi nag laa si beneen message. Jeunes yi, bu ñu wotee ba noppi ci département yëpp, bu ñu wotee ba noppi, nañ sécuriser seen vote, nañ sécuriser seen vote, ndax la cohabitation est inévitable, mënul ñàkk. Bu fekkee génn nañ massivement dem voté ji ba noppi sécuriser suñu vote, cohabitation day am par la force. Macky Sall ñàkk légitimité, ñàkkoon na ko sax ci Sénégal, ndax mooy président bi gën a impopulaire fii ci Sénégal. Waaye nag au niveau international ñëpp ña ngi teg seen bët fii ci Sénégal. Buñ ko wanee nag, bu ñu génnee ñun ñëpp massivement dem wote ji contre Benno Bokk Yaakaar, kenn bu kenn woteel Benno Bokk Yaakaar, bu ko defee, bu ñu defee loolu, dina may, dina tax Macky Sall arrière ci projet bii muy troisième mandat.
Jërëjëf.
Kon opération sauver bakkan daal, man moom ci lañ nekk.
Waaw.
Léegi Sénégalais yëpp nekk.
Jërëjëf Mansour Faye, ñu amoon fii.